Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Dama laajte kan moo tuddee Jomaay Masiicu? Noo ko tuddee Jomaay Masiicu rey na Jomaay de. Pak la def Jomaay. Ok, sénégalais yi, dama bëgg ngeen déglu ma si vidéo bi, very important, très important. Jomaay démba xam na fan la dooleem tollu. Gàcce la am démba. Jomaay gàcce international la am, du gàcce national de, gàcce international. Gàcce la Jomaay am, international gàcce la Jomaay am. Gis nga Jomaay, ñii wër ko nii, ku si mel ni Mimi Touré ak Abdourahmane Diouf, dañ yëy noppi Jomaay ba Jomaay riir. Billaahi, Jomaay dafa riir. Gis nga Ousmane Sonko, boo ko laajee tey lan moo ko gën a métti si mag si àddunaam, lan moo ko gën a métti si àddunaam, du la waxati Macky ak li ko Macky teg ak naxar yi mu ko teg ak tuumal bi ko Macky teg ak nguuri Macky. Ousmane Sonko, lu ko gën a neex métti si àdduna fi mu toll nii mooy Diomaye Faye. Real deception la Ousmane Sonko am. Dafa disappointed torop. Ousmane Sonko dafa tiit ci affaire yi Jomaay. Du ne dafa ragal de, dafa tiit. Ndik Ousmane dafa joxoon Jomaay léppam daanaka. Lum soxla mu ne leen dem, lu nit soxla mu ne la demal si Jomaay, lu nekk demal si Jomaay, demal si Jomaay. Lii yépp Ousmane su ko calculé lu ko gën a métti si àddunaam mooy Diomaye Faye, mooy li Jomaay di def nii. Moo tax bu Ousmane génnaan, moo tax man dama ko yàgg a wax, man nanguma woon kenn ku ma convince ne problème amut. Gëm naa ko ba pare, am naa ko si man. Su keneen ñëwee di si jéem ma, dama la dee wax waaw rek. Ousmane bu génnee pour bu ko defar, jéem a nappa nappel ay sénégalais, yéena ñi sénégalais yi ñëw, problème amul, di wër di saagaate, di wax lu nekk, di wax, di def fi féeg yooyu noonu. Hey, man moom wax naa leen ko, man dama xam nit ba pare ma jànga nit. Ousmane bu génnaan, nga xool kanami Ousmane da di nga xam ne Ousmane lu ko métti la am. Ousmane lu ko métti, lu gën a raw lu ko Macky Sall tuumal wala di ko doon teg, lu gën a raw loolu la am, te si Jomaay la ko amee. Ki nga xam ne daf ko joxoñ 10 jours ñu fal ko, def ko président si ndimbali Yàlla. Pour wax leen nag yéen sénégalais yi, surtout patriotes yi, su ma ne patriotes yi, waxuma waa Pastef rek, ndik Pastef am nañu fa nekk te dekkuñu ay patriote, ñoo gën a mun a xeex Ousmane Sonko. Ñi am ñi nekk Pastef di supporter Ousmane Sonko, ñi nekkut Pastef di support Ousmane Sonko moo ko uppa. Kon nag Ousmane, nit ñi ñoo ko bugga, nit ñaa ko bëgg, kenn mënu ci tus. Lii mooy wax bi. Ñun ñuy support Ousmane si Pastef, man mun naa ne ñooñu as tuuti lañ, waaye askan wi supporter Ousmane te bokkuñ Pastef ñoo ëppa fuuf téeméeri yoon ñu nekk biir Pastef di support Ousmane. Déglu leen ma bu baax a baax. Jomaay bàyyu tër kalewut, waaye fi mu ne Jomaay xam na dooleem fu mu toll, dina def lu ne pour neexal Ousmane, pour naxaat ko deuxième fois, pour naxaat ko. Ndig nax na ko ba jël nguur ba Ousmane joxoñ ko, daf koo bugg a naxaat. Te yéen sénégalais yi, bu leen daanu si pièce am bii di ñëw. Dina ko jaral su ko neex, dina ko jaral pour def leen yéen ngeen gëm ne bàyyi na. Dina ko jaral mu daaxa Mimi Touré su ko neexee, dina ko jaral mu daaxa Abdourahmane Diouf ak képp ku ko wër. Loolu yëpp pour gëmloo leen ne dina toppa si waawi Ousmane. Déglu leen ma bu baax a baax pour bu leen daanu si pièce boobu noonu. Jomaay fi mu nekk, nguur gi bugga na cee toog ba dee sax. Bu see toog 100 ans, naka 50 ans sax, dina si bugg a toog 50 ans. Ndik lim ñam dafa ëppa boppam bi, daa ibi boppam bi, jabaram yi ñam si, ay fameem ñam ci. Tey ñan ñoo nekk di gën a enjoy si nguur gi? Ñan ñoo nekk di gën a am, naka la ko français dee waxee, di bénéficier si nguur gi? Jomaay ak ay mbokkaam ak ñim bugg a ñu bénéfice. Ana mbokkaam yi démba, fameem démba, anañu tey? Fu mu nekk dama dee dégg ay rakki Jomaay, rakki Jomaay, rakki Jomaay. Démba ana rakki Jomaay woon? Lii mooy wax bi, lii mooy problème bi. Ba pare beneen problème bi ngeen def, dama ko wax di ko waxaat.
Ngeen jël palais ba pare ñëw dugal fa ku mel ni Abdourahmane Diouf ak Mimi Touré, wala Mimi Touré sax ngeen fa njëkk a dugal, moo njëkk a yaaxa yey noppi Jomaay bi, gëmloo ko lu nekk si international beeg lu nekk la ko gëmloo. Moo tax nag gis ngeen, man su ma leen ne Jomaay a gën a soxor Macky rek, moo gën a soxor Macky. Da ngeen ko ko mayut, moo tax lu bari mënu koo def, mu ragal pour def ko. Moo tax mu ragal pour def ko. Waaye Jomaay a gën a soxor Macky. Jomaay fi mu nekk, pour wax leen, jaral na ko pour su amutee beneen mandat, jaral na ko mu créer problème, créer lu garaaw lu ma bëggut a tudda fi mu ne. Pour at this moment mënuma ko, bugguma koo tudda. Lu bon lu ne pour rek yàqa lépp. Man awma, keneen du am. Foofu la Jomaay tollu ndik lum ñam. Jomaay dañ ko laal ba pare, Jomaay dafa réer te Jomaay dem na. Léegi nag dina leen bugg a xëccaat yéen Pastef, won leen ne yéen, yéen a ma moom, si yéen laa bokk, kaay leen ñu jiboo. Waaye billaahi ñoru ko. Lu ko tegaat foofu moo ko ñor. Daf doon xool dooleem, xam na dégg dooleem fu mu em. Sénégal, Sénégalais yi bëgguñ Jomaay. Xoolal ñi ñeneen ñu ñëw interview, dañ fàtte ne sa Jomaay ya leen fa indi, ba seen mémoire bi ñëwaat ne ay Jomaay fi ñu fi indi, ñu rëccu lu tax ñu ne ñu Ousmane Sonko la ñuy supporter. Ousmane Sonko moo ñu fi indi, Ousmane lañ ñëwal. Ba seen mémoire yi ñëwaat, ñu ne xay ñun Jomaay, Jomaay nii ngir lal lii lañ leen jox. Ñu ngi complain ne añuñ. Ngeen indi ay mag, ay kilifa, ay paa, ay meer, ay xale ñu xiif. Maa gis ay mboro cooco ñu ndaw sol tiisaati Jomaay. Xale yi yéen a ngi leen di abuser, di leen dugal si langue politique bi. Ay xale yu ndaw, ay 10 ans, 15 sax amuñ ko, amuñ 15 ans sax. Ma siicu nag rëkkalewut de, mu ngee ñëw nag tegal leen ay pion. Boo leen nangoo mu, boo leen si nangoo daanu, ngeen xam ngeen daanu si lu garaaw, ngeen daanu si seen erreur. Billaahi wallaahi rëkkalewut. Jaral na ko fi mu ne mu daaxa Mimi, daaxa Abdourahmane ak képp koo xam ne yéen bugguloo leen ko, te xam ngeen ne ñii ñëwuñ pour dimbale nguur gi, dañ ñëw pour yàqa, ngir xam na ne dooleem fu mu tollu kenn buggu ko. Xoolal nit ñi. Waaye télé yu ko doon génnee dañ ko doon bugg a manipuler, di won ay boppi nit ñi, di won ay boppi nit ñi, bañ a wone si kaw. Waaye photo bu njëkk a génn, gis nañ nit ñi. Moo tax Jomaay looloo ko jox gàcce. Lii gàcce international la, du gàcce national de, gàcce international la. Looloo gàcce loo Jomaay ba mu rus pour ñëw. Mu def ko en ligne, def ko xaw ma Zoom la, xaw ma ban la si, defal leen vidéo, record ko, seen leen ko, ñu taxaw, mu taxaw di wax. Gàcce international la Jomaay am nii. Jomaay, Ousmane du sa morom. Jomaay, yow di nga nekk président bu gën a xeewi, bu gën a ñàkk a xorom, gàtta mandat, naxari nit ñi. Yow doo safati dara si àdduna. Jomaay, yàq nga lépp. Man gëmoon naa ne Jomaay, yow boo toppoon si waawi Ousmane Sonko ak li Pastef tegal teg teg ak seen projet bii, projet bii boo si taxawoon, Jomaay, billaahi nga amaat beneen mandat. Yow Jomaay sax mbaa sa mandat dina jeex, ndax yow sa bopp doo bugg a doo dem rek nga ne xaaral ma démissionné, ndik lii antanatuma ko. Jomaay, yaa xeewi, yaa ñàkk xorom. Yow safuloo xorom, safuloo sukur, kaani safuloo ko, poobar safuloo ko. Ke yow loo saf? Yow kenn xamut loo saf. Yow ndox sax moo la gën a neex. Yaa sa ŋaam ak sa boppa, xaw ma sa jë. Yow Jomaay, ñàkk nga xorom de. Yow ñi nga disappoint, ñi nga or du Ousmane Sonko rek de. Yow àdduna wër nga këpp. Moo tax bi ma génne, bi ma déggee Abass Fall di wax, non, man dama jaaxle, daf ma tiital si politicien. Hee non, Jomaay, imagineel, non, lu bari moo am lu sénégalais yëgut si biir ñooñu seen biir Pastef foofu noonu, lu bari. Moo tax hey, man musuma nangu kenn gëmloo ma ne problème amut. Ñii am nañ problème, waaye dama ko gëm depuis si première fois bi affaire yi di génn. Man dama ko gëm ne ñii am nañ problème. Jomaay da leen doon fake rek. Su nataal ñëwee mu ñëw, suy nuyu wante Ousmane di smile, di leen signal ay buñami pour ñu post ko, ngeen ne problème amut. Moo tax Omar borom dëkk bi dama ko mujjee mere. Moo tax man folowante wuñ waat sax, ndig dafa am ñoo xam ne ay niti intérêt lañ. Moo fi taxawoon ne problème amut. Tey moo.